Sonko mi jiitoon mooy cuune.
C'est important. Loolu sax dinañ ci dikkaat ci Ousmane Sonko ak assemblée, ndax am na yeneen xibaar yi ci am. Léegi dañuy bëgg a jeexalee tamit ñi nga xamante ne ay alliés Ousmane Sonko lañu woon. Sëriñ bi Déthié Fall, ku ci mel ni Cheikh Tidiane Dièye, ku ci mel ni Mouhamadou Lamine Dianté, j'en passe. Tey nu gis ni ñoom Boubacar Camara aussi des nañu ànd ak Diomaye pour liggéeyal Sénégal ci gouvernement bi.
Yaa Moussa, yaa Moussa, bu ma la ñëwoon fii ni la Déthié Fall avant muy dem waxtaanu Ousmane Sonko, doo ko wedde. Déthié Fall dana déglu ci gouvernement bi te laajut Ousmane Sonko affaire. Waaw, parce que Déthié li tënk Pastef tënk ko, bokkul Pastef, allié la. Déthié Fall bu duggee ci gouvernement bi bii passé, Ousmane Sonko moo ko dugal. Dernier discours président de la République bu mujj bi, lan la wax Déthié Fall? Ah voilà, bi ñu demee bu gouvernement bi tas, le président de la République consulté di leen woowaat. Mais bi mu leen wooyee, kenn ku nekk laaj la: est-ce que bëgg nga continuer liggéey réew mi? Mais Déthié Fall c'est accepté, waaye bëgg naa continuer liggéey réew mi, mais informé na Ousmane. Ousmane nee na ko ñun suñu décision waa Pastef la concerné. Bu fekkee da nga pare pour ànd ak ñoom, accompagner pour liggéey réew mi, waaw. Mais teewul Déthié Fall mi ngi si coalition APTE ba tey, mais demewul si coalition APTE parce que APTE consulté wuñ ko. Ku ne xam na ni Déthié Fall, c'est une loyauté mi am ak Ousmane Sonko aussi, il faut mu ñu waxante dëgg. Man mënuma nangu nga xeex démb, tey ñëw ñu bëgg la yàq tey. Comme ni may def léeg-léeg rek, xam nga man gars yi dañoo sawar si man, parce que à tout moment nit koo xamante ni doo nit ku baax, yaay fàtte maanaam kóllëre démb. Nit da ngay fàttali ko démb. Alxuraan sax buy wàcc pour di nettali pour nit ñi xam li xewoon démb.
Fadhakkir in nafaati zikra.
Tan seen zikr moom. Loolu Yàlla bu koy wax pour fàttali la.
Ndax fàttali la.
Mais honorable Cheikh Abdou Bara Dolly, Yàlla may na ko teranga, may na ko tur, may na ko lépp. Dama ko bañ ngir li ko Yàlla may. Il faut ñu génn loolu, soxorante bi, iñaante bi, wax lu du dëgg, sosol nit ñi, il faut ñu bàyyi loolu. Parce que mënoo toog si ginnaaw plateau, yor sa benn téléphone, di wax loo xam ne dafay gaañ maanaam ab askan, aw xeet, ab dëkk, ab réew. Il faut ñu arrêter loolu.
C'est important.
Déthié Fall, c'est un homme léal, ku am xam-xam la, ku bëgg réew mi la. Mi ngi jàppale Ousmane Sonko te bi mu metti, parce que bu ko neexoon nekk député, mu bàyyi député pour loyauté Ousmane. Mais bu réew mi soxlaa, moo ëpp Ousmane, moo ëpp Déthié. Waaw la déet?
Waaw.
Ku si mel ni Boubacar Camara.
Boubacar Camara.
Mais Boubacar Camara, Ousmane Sonko moo ko jël dugal ko si cabinet, nekk secrétaire général gouvernement. Waaw la déet? Mais Boubacar Camara moomu noonu, ni ma ko xamee ci xam-xam bi mu yore douane, ni mu am woon yéene ci réew mi, ba pare taalibi Serigne Touba bi mu nekk. Kooku mais bu la moom tamit mënul dem te waxtaan ak Ousmane.
Dëgg la.
Mais Ousmane, yow da nga ne dama bëgg a liggéey réew mi, Ousmane ne bu liggéey réew mi, Ousmane du la ko wax. Dama bëgg a liggéey réew mi, Ousmane ne la waaw kay, parce que réew mi ñoo ko bokk. Ku bëgg a liggéey réew mi, liggéey réew mi. Mais ñi nga xamante ne ñoom ñooy wax yenn yi si bare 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 bare. Tey tekkiwu dara, ah. Dañoo ne si réseaux sociaux yi di wax lu leen neex ak di jaxase askan, ñooñu ay noonu réew mi lan. Ñu bëgg a yàqal Ousmane Sonko la, parce que Ousmane Sonko fa mu jëm ëllëg, muy 2029. Xam nga lu ko mën a may? Mooy ñi ne si biir gouvernement bi di liggéey pour xam. Ak ñi ne si biti am seen mbooloo, am seen i moyens, di ko waxal loo xam ne day tax askan wi gën a am si moom confiance. Parce que 2029 élection lay doon, du nekk référendum. Parce que élection yi jàll référendum la woon. Kenn xamul kan moo am doole ak amul doole. Parce que na fi Macky Sall jóge la woon. Mais 2029, Ousmane Sonko ak Diomaye Faye bi ñu àndee, ñoom ñi ngi am 54%. Bu tàggaloo amee, ñoom ñaar kenn mënu si am majorité. 54% mënuñu ko amaat. Li la ko war a mën a may nag, da ngay fexe ba conseil loolu, bàyyi nit ki mu liggéey réew mi, mais nekk sa côté. Ba élection jotee 2029, mu booleeg xam-xamam ak mooy yam jot a am, ñëw xëpp la ko, nga mën a gañe réew mi. Loolu la ñuy def, maanaam nit ki da ngay intelligent, da ngay muus. Ablaye Wade, le président de la République Ablaye Wade, kon nga xam ne daana dugg si gouvernement Abdou Diouf.
ñëw ci moom War nga amal ay témoignage ci moom, dina ñëw ci Ablaye Wade vers la fin.
Ci Abdou Diouf.
Alors pour tënk Alors pour tënk ci gouvernement bi, parce que am na yeneen point yu ñuy xaar.
liggéey jotee danaa dem liggéey.
Tey daal looy daanalee tey ci configuration gouvernement, parce que am nañ xar kanam yi bees, ku mel ni Mouhamadou Mokhtar Cissé, moom lañ dénk ministère de l'Intérieur, taxaw seetlu bi ñu ciy def.
Waaw, Mouhamadou Mokhtar Cissé xam naa ko, sama xarit la, wax dëgg Yàlla, ku baax la aussi.
Ok, tuuti ñu ñëw nag ci ñu xar kanam yi bees.
Am na xam-xam, bëgg na réew mi, mais bu la fàttali ni moo nekk dernier ministre de l'Intérieur bu Macky Sall aussi.
Bu Macky Sall aussi.
Bu Macky Sall.
Lan moo nar a doon particularité am ci nguuru Jomaay bi ak ni réew mi tëddee ci wàllu sécurité, wàllu kaaraange, surtout intérieur?
Waaw, xam nga.
Am na défi yi koy xaar.
Mohamed Bamba Cissé.
Waaw.
Lim jot a yor ministère bi bariwul. Waaye ku ne xam na ni liggéey bu am solo def na ko fi. Wax dëgg Yàlla, sécurité bi avancé na. Li nga xamante ni moo nekkoon ci énergie bi amoon ci dëkk bi.
Ah, de encombrement yi.
Dindi na ko. Mais en tout cas. Ñu continuation na ñëw rek.
Tuuti ñu ñëw ci justice, parce que foofu faa ñu def ci taxaw seetlu. Maître Moussa Sarr moom lañ bombardé à la tête, maanaam ministère justice bi. Ban taxaw seetlu nga ciy def, ndax ki mu wuutu ak moom tey ji ni défi yi koy xaar? Parce que sëñ bi, xam nga ni ginnaaw 2 at bëri na lu askan wi doon xaar ci wàllu justice bi, ci bilan wala ci résultat. Du ma ne dara amu ca, waaye ñu bëri jàpp nañ ne am na lu ci yéex ci wàllu reddition des comptes, am na lu ci yéex ci wàllu xew-xew yi fi amoon 2021, 2024. Tey défi yi xaar Moussa Sarr, ki nga xam maître Moussa Sarr tey, noo jàngatee tey?
Waaw, maître Moussa Sarr day xam naa ko bu baax a baax, wax dëgg Yàlla xam naa ko. Sama xarit la. Démb rek jotante nañ téléphone, ma félicité ko encore ci nomination bi. Ak
Mos na doon sa avocat?
Moom mosul nekk sama avocat, bokkutoon sama avocat yi. Waaye avocat yi mu nekkal ñëpp, maanaam bu masaa nekk commissaire central foofu, man maa fa daa dem fekk fa ak ñoom. Sama benn xarit Sëñ Saliou Guèye, yaa ngi fàttaliku, moo nekkoon avocat.
Borom yor yor.
Borom yor yor. Maam daal moo nekkoon avocat néew doole yi.
Waaw, ñu bëri seedal nañ ko loolu.
Waaw, moo nekk avocat néew doole. Tey waa Pastef, Moussa Sarr kese waroon naa tax ñu jàppale gouvernement bi, parce que da leen doon défendre, di leen génn te du leen laaj xaalis.
Ah, daan ci def dërëm.
Tey Pastef laa la wax.
Seedal nañ ko.
Pour ñu delloo ko maanaam njukkal, moom Moussa Sarr. Moom kese war nañoo tax ñu jàppale gouvernement bi. Parce que lebal na leen teranga te toog na muñ. Parce que bu ko neexoon, bi 2024 bi ñuy tànn ministre de la justice, Diomaye Faye moom la proposé woon. Mais Ousmane Sonko moo tànn Ousmane Diagne. Te taxu ko woon mukk mu toog di waxtu wala muy ñaxtu, teewul mi ngi si continuer di jàppale waa Pastef. Man jàppoon naa ne sax am na ñu bari ñu ko moo doon wax sax naa la avocat de Pastef, parce que moom nee na moom li ko Yàlla may ci xam-xam, bëggul gis ku ñuy néewal doole te jàppalewu la. Te bari na nag tey jii ñu génn ci kaso bi, ñu baree baree bari ñoo xam ne Moussa Sarr mi moo leen génnee. Maa ngi fàttaliku àlla doog Serigne Saliou Gueye bi ñu ko jàppee, Moussa ñu ko enquête ni ci guddi gi ay boori 1 heure du matin, man ak Moussa Sarr ñoo fa nekkoon.
Ndeysaan.
Voilà, en tout cas mu sonn ci lool. Ak benn député boo xam ne bëgguma tudd turam, moom tamit bi ñu ko jàppee moom moo nekkoon avocat am. Voilà, ak ñeneen ak ñeneen ah.
Sëñ Saliou ci mbaaxam, suñuy jotaay yi ñu fi amal sax defe naa seede na li ngay wax ni ci xol bi ko Yàlla jox, yéene gi ma am ak Taxawaayam.
yéene bi.
Kon mën nañu rafet njort ci moom ci bopp justice.
Waaw, mën na rafet si moom sax, parce que doomu justice la quoi, xam na justice, xam na justice, xam na magistrat yi, xam na avocat yi, kenn ku nekk xam na cër bi nga war a am. Te cër bu ne war a am, bu kenn ku nekk xamee ñu bàyyi la cër rek, dëkk bi mën naa jaaroon. Léegi li mu koy wax rek di ko encore di ko bàyyi loo xel Mooy il faut que ñu jéem a xool article 80 bi, ñu jéem ko réforme ci justice bi.
ñaax, waaw. Parce que lu ngeen ciy ragal article 80 bi? Lu
Waaw, mais xam nga article 80 bi daanaka ci réew muy am démocratie, justice bu jaar yoon daanaka amatul. Ndax ñi ñuy jàpp si nit ci offense au chef de l'État, dañ leen a war a jéem a xool nu ñu koy gën a réformer. Te loolu li koy mën mooy il faut que ñu yar xale yi, jàngale civisme. Parce que xale boo ko yorul, bu màggee day yàqum pénc, day yàqu société. Parce que yenn kàddu yi ñu ngi ko doon wax ci biir kër yi, seen waajur bàyyi leen si, ñu jàpp ne lu baax la, ñu koy wax ci pénc. Parce que boo toogee sa waajur nga wax si nit loo xam ne waroo koo wax, sa waajur arrêté wu la, boo génnee si penc mi da ngay wax kilifa loo xam ne waroo ko wax, defe ne lu baax la, fekk ne du lu baax. Dañuy bàyyi la ñuy wax institution yi, di wax dëgg ngir jëmmi Yàlla, te kenn ku nekk yam ci sa ayib bopp, parce que kenn ku nekk sa ayib bopp war na laa doy. Mais mënoo nekk tey ci plateau yi di wax ayibi jàmbur, bàyyi fàtte sa bopp.
Lu am solo la. Balaa ñuy jàll, docteur Abdourahmane Diouf ñu jox ko pétrole ak énergie, am ñu ci gis ni est-ce que débat wala fan yi ñu jëm ubbeeku, maanaam tey ji nu dossier ASER bi, parce que am na taxawaay wu mu ci amoon ak la mu ca waxoon, tey mu jiite département boo xam ne moo nar a yilif Jean Michel.
Waaw, xam nga le docteur Abdourahmane Diouf. Man miinante woon bu baax. Parce que bi muy lancé parti bi, invité woon na ma, dem naa. Mais dañoo mujj bokkuñu gis-gis, parce que bul fàtte Abdourahmane Diouf mas naa bokk ci gouvernement Macky Sall, nekkoon benn directeur jamono Idriss Seck. Daanaka bi loolu amee ci la suñu diggante tàmbaloon yàqu. Mais bi mu paree ba samp partem, invité woon na ba ma dem fa, comme ni may wujjee invitation yoo xamante ni dañuy jàpp ni sama jëmm image la boo xam ne dafay baax ci lu nit di dajale. Nga gis ma si. Comme ni ko Déthié Fall defoon, ni ko waa Pastef defoon, ñeneen ñeneen. Loolu moo tax que mënumaa wax ci liñ ko dénk fan la ko bëgg a jëmale, parce que xawma lan mooy intention ci ministère bi ñu ko jox. D'accord, moo yilif ASER, moo yilif nangam, moo yilif nangam. Mais kenn ku nekk dafa am ay prérogatives yoo xamante ni moom nga am. Ndax sans monsieur Sène ndaw la. Mais mi ngi góorgóorlu. Bu fekkente ne tey ki ko yëlëfa la muy Birame Souleye Diop, xam naa ko, sama xarit, maa ngi koy nuyu passage. Mas naa dem Birame seeti ko. Bi mu nekkee ministre. Muy nit ku loyal si Ousmane Sonko, ku am xam-xam tamit. Te vraiment gis na ni bi mu yoree ministère bi, liggéey na si liggéey bi am solo. Renégocier contrat yi, gis nga ko. Procès yi nga xamante ne jotoon na ko def, gis nga ko. Yéene bi nga xam amoon nañ ko pour souveraineté bi nga xam am nañ ko ci suñ pétrole beeg gaz bi, gis nga ko. Wàññi gi wàññi essence bi ak courant bi, yooyu yëpp gis nga ko. Jàpp naa ni kooku tey Sénégal yi war nañ ko am njukkal, parce que tey bi nga xamante ne guerre am na, fexe na tey ba prix yokkul ci ndigalu président premier ministre Ousmane Sonko. Léegi nag bu fekkee moom ñëw na, dañuy xool ba am est-ce que li Birame doon def ba fexe Sénégalais yi doon dund ci dund gu baax, dund gu ñoŋ, jëm ci mbirum courant, mbirum carburant, mbirum lépp, est-ce que moom bu ñëwee dana dox loolu wala daf koy yokk, waaw wala déet? Li si kanam rawuli bët. Bu yokkee, dañuy xam ni mënul. Bu fi bàyyee li fi nekkoon, dañuy xam ne mi ngi góorgóorlu. Bu ko gënee wàññi nag, danañ xam ni mën na. Loolu nag la ñuy xaar la, en tout cas mi ngi si kanam. Man daal ñaan ñu Yàlla daal, moom ñu jox ko ministère bi, pétrole bi yokkaat, gaz bi yokk, transport bi yokk, li nga xamante ne mooy courant bi yokk. Loolu daal ñaan ñu ko Yàlla.
Ñu jeexalee ak Cheikh Diba. Fi mu ne nii ministère am gën nañ ko yaatal. Ndax Jox nañ ko économie, jox ko finance, jox ko plan.
Sama xarit.
Nga ne sa xarita.
Waaw.
Cheikh Diba ak économie.
Cheikh
Parce que mooy point bi nga xamante nag foog nu xóotul ci tuuti, ndax économie fi mu ne nii mooy lii, voilà, donc te réew mi noo ko gisee?
Cheikh Diba sama xarit la, man naa ni sax sama doomu ndey la, parce que Moom la ëpp lu ma gisanteeg moom ci gouvernement bi.
Cheikh Diba.
Ci diggante bureau, sama kër ak këram ak ay jokkoo, parce que Cheikh li ñu boole Sëñ Touba la déjà, te Sëñ Touba du jeex.